Amaloo kenn njariñ. Àdduna bi bopp sa bopp la, ku ne sa bopp la ñor. Say waajur tôt ou tard dinañ génn àdduna. Lu at yi di dem, plus sa xarit yi di la gën a sori, te ki nga nekkal en relation nii mun ngeen xëy bàyyante. Lenn kese moo lay dese, muy sa bopp, yow kese. Kenn mënu laa dundal dund bi nga bëgg a dund, kenn du la fajal say problème, te kenn mënu laa yóbbu ba nga àgg fi nga bëgg a dem. Teg si kenn mënu laa sauver ci coono bi ngay teg sa bopp. Bien sûr, coono boo yenu yaa ko teg sa bopp. Mbir yi nga ragal, yi nga ñemewul ak yi ngay tiit, sa responsabilité la yow donc, kenn lijjantiwu ko. Doo mës a gis ku toog di lijjanti nan lay def ba dindi mbir yi nga ragal. Non, yow kese la ak say peur, say doute ak say crise. Bu fekkee da ngay sentir ni avancé woo ci sa àdduna, que sa lépp dafa taxaw wala dundoo dund bi nga bëgg a dund, sa tabax la, yow yaa def noonu sa àdduna. Ñàkk a jug bi nga def toog benn place, façon bi ngay dundee nii sa àdduna ak xalaat yu bon yi ngay dugal sa bopp bi chaque jour moo la julal naqar, métit ak ñàkk bi ngay dund nii sa àdduna. Lépp ci sa bopp lay tàmbalee, te lépp day dépendre ci mbir yi nga tànnal sa bopp, xalaat yi nga tànnal sa bopp ak façon gis-gis bi nga tànn pour di ko xoolee àdduna bi. Boo tànnee mbir yu bon, xalaat yu bon ak façon xalaat bu bon, àdduna bu bon ngay am, c'est logique. Et c'est pareil bu fekkee yu baax nga tànn, àdduna bu baax ngay am. Et foofu la point clé bi nekkee ak piège bi, parce que comme nee nañ boo tànnee xalaat yu baax sa àdduna day baax, da ngay gis ñu toog benn place ne yee yaay dañuy xalaat xalaat yu baax pour defar seen àdduna. Waaye àdduna ñàkkul fayda, neexalul kenn te ñëpp lay wax dëgg. Munoo am lu dul loo ñàkk, munoo jot ci dara lu dul loo jug dem wëri ko. Donc tu ne dépends que de tes propres actions. Say jëf kese la mën a fay. Liggéey chaque jour te doo bàyyi. Liggéey sans bàyyi nag, lenn kese la ko mën a may, muy confiance en soi, gëm sa bopp. Te gëm sa bopp nekkul si nga am ay xarit yu lay soutenir chaque jour wala di la tàccu chaque jour. Non, gëm sa bopp mooy ngay soutenir sa bopp chaque jour, di naw sa bopp même bu la kenn nawul, tàccu sa bopp même bu la kenn tàccuwul. Gëm sa bopp mooy nga am capacité wu bëre sa combat même bu la kenn supporté wul, fecc sa sabar même bu la kenn tëggalul. Boo jógee di topp say objectif ak mbir yi nga bëgg a am si àdduna, fexeel ba laxasoog sa mbëggeel, sa gëm-gëm ak sa soutien. Jamais bul dem si nit ñi di ko fa wër. Bul seet mbëggeelu kenn, gëm-gëmu kenn wala soutien wu kenn pour avancer. Sa mbëggeel doy na la, sa gëm-gëm doy na la, te sa soutien doy na la. Xaritoo bu dëgër, bëggante bu dëgër ak àndandoo bu dëgër mu ngi tàmbalee si nga dëgër ci sa bopp ba pare. Nit ku faible mënul construire dara, day mel ni livre bu am 200 pages te amul bind. Nangul lii ma lay waaj a wax: yaay seul nit bi pare pour nekk ak sa bopp ba keroog ngay dee. Sa mission bi gën a mag ci kaw suuf moo nga toppatoo sa bopp, toppatoo boo dul toppatoo keneen ci àdduna.